مدادي وأقلامي لربي وللنبي، أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki Borom Tuubaa. Ñu fas yéene indi tuuti rek ci ay leeral gis bu Soxna Faty Dia. Waaw, kon daaj bi de nii la. Alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamihi ni'ami. Kon loolu mooy li aju ci daaj bi. Ñëwaat ci alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamihi ni'ami. Waaw, buñ ci ñëwaatee alhamdulil haqqil mubin man kawnu, foofu day wàcc, man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamihi ni'ami. Kon loolu mooy li aj ci daaj bi ak ñëwaat. Ñu ñëwaat ci alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamihi nihami. Ñu jàll ci bërëb. Ahmadu Rabbi al-Azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim khadal wara lil munhimi. Askuru zal arsil majid suran yulaqihim mazid musalliman ala wahid bikalkali wa kalimi. Buri muy jot. Sakartu isqasani bi xidmati almaysani za xidmatin fil alani lahu wafa kawalami. Law xitab bidaiya bima yuhibbu madiya wa khadali akhradiya sadan li dahril karami. Kon gis nga loolu bëri noonu lay demee. Wàcce yi gis nga day am yërmande lool. Ya Rabbana, gis nga, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, kursayana bil muntaxa muhtarami. Muy set ñëw ci rimi. Lil Mustafa lasi turam lo salatun wa salam ma amtidahi kullaha rumtu minal mukarrimi. Salli ala man jahal. Gis nga foofu.
Man nin jaahal boobu am na, waaye comme li ci ëpp rek bii ne ñoom man nin jaahal. Waaw, soxna boobu mooy gën a indi soxna Faat Ja daal. Xutbal wujudi nahal wa alihi zawinihal wa sahbihi wa karimi. Salli ala man juhila xayran nabiyin fudila hina bu nan jadala fitinihi wa azimi. Wa salliman ya rabbi ya muy jot ala xitaamil anbiya wal mursalina lasiya imamina al muasami. Kon daal loolu defe naa bu ñu ko jàppee moom dana am solo lool lool lool. Waaw, moom daa mel ne moom rim bi moom noonu rek lay demee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax rek, xam ne am njàng moom njàng la tudd, kenn du ko peeg. Waaw, da nga ci chaque jour ab xam-xam da ciy gën a yokk. Jërë ngeen jëf.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.